Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ngi fii nga xam ne nag tey mooy Touba Guinguinéo, ci cant gi nga xam ne waa daahira Tuhfatu Mutadarrin ñoo koy amal at bu jot. Ren jii nag dëppook juróom-ñaareelu édition bi. Ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi, di jëwriñ Alassane Diallo. Jëwriñ, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaar te di la jox sa wàccuwaay, te di la laaj ana naka nga dundee bésu tey jii.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu bu baax, di rafetlu bu baax kàddu yi, dégg nañ ko bu baax ak question bi nga xam ne question ngeen ko ci wàllu cant gi. Waaw, cant gi alhamdulilah, ñu ngi ciy sant bu baax. Ni ñu koy dundee mooy di sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax ci bam ñu may wér ak fekke ba bis bi tey ji tolloog juróom-ñaareelu at. Mën naa ne 2015 lañ ko tàmbale, am ànd kooku waa Jaalibatu Muraqib. Ren mu nekk juróom-ñaari at. Am ak cant daal lañ ci am ci bisu tey jii, ndax yàgg nañ ko xewal. Saa yi bu ñu ko defee, suñu mbokku taalib yi yëpp dañuy ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon daal ak fierté lañ ci am daal ak sant.
Jërëjëf jëwriñ, tontu bi leer na. Maanaam li lay laaj, ku nekk xam na ni jiite mbooloo moom lu metti la. Maanaam mbooloo mi nekk ca sa ginnaaw, ana naka ngay jëflanteeg ñoom ba ka, ndax ñëpp xam nañ ni que daayira bi ay tut tànk ñoo fi nekk. Ana naka ngay jëflanteeg ñoom ba maanaam li nga bëgg ci ñoom di nga ko am, ndax yarin yëpp bokkuñu, ndax ku nekk dañ lay yar sa kër ba pare, boo ñëwee si daayira bi tamit dana am lu mu def ci yow. Maanaam ñu lay laaj ana naka ngay jëflanteeg ndaw ñi ba lépp li nga bëgg ci ñoom di nga ko am.
Waaw, soxna Ndeye Fatou, question boobu nekk na question bu am solo boo xam ne ñu koy rafetlu bu baax, ndax tamit li nga wax noonu, daayira bi daayira tuut tànk la ñu ci ëpp doole. Te daayira bi bañ koy sos, Yàlla def na ne bañ koy sos suñu ko woon ngir ay tuut tànk, ay magu jëmm la ñoo ko sos. Waaye sëñ bi boo bëggee liggéey, moo sëñ bi moo lay liggéeyloo. Ni ngay liggéey nag, moom moo leen ne lii laa bëgg nga liggéeyee ma ko, moo la ciy féetale. Moo tax ñu ànd tuut tànk ne daayira bi ay tuut tànk kese la. Li nga wax noonu, maanaam tuut tànk ñàkk naq yor gi naqaree yor, kooku moom dimbali suñu borom rek moo ñu ciy fekk. Ndax tuut tànk ko yor da nga koy naxtaan rek, di ko naxtaan, ndax boo ko defee sa doom, li nga bëgg ci moom da nga koy naxtaan, di ko teg ci yoon bi, di ko xamal ne yoon bi nga war a jaar mu yoonu siraatal mustaqim, paasuwul suñ ñun fi ñu jëm, muy suñ jëmmuwaay, muy Sëñ Tuubaa. Jëmmuwaay boobu fa laay ànd ak, fa laay jëm ak ñoom, muy si téere yi fi bind ak teggin yi nga xam ne moom la man ànd ak ñoom. Te maa ngi ciy góorgóorlu bu baax, te Yàlla di ñu ci dimbali bu baax a baax a baax.
Jërëjëf jëwriñ, santaat naa la, gërëm naa la bu baax, tontu yi leer na. Yàlla na la Sëriñ Tuubaa fay moom mi nga xam ne moo yor
Amiin Sëñ Tuubaa.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ.
Kon su ko defee ba léegi ñu ngi wéyal liggéey bi, ñoo ngi toog ak ki nga xam ne mooy jëwriñ Lamine Wade. Jëwriñ, ñoo ngi lay ziar.
Dellu ziar bu baax, ziar bu baax.
Su ko defee jëwriñ, kon sànq rek ni ko jëwriñ Alassane waxee woon, ni ko ñaari daayira yi muy Jaalibatu ak waa Tuhfatu Mutadarrin ñoo ànd di def liggéey bi. Maanaam dañoo bëggoon a xam ndax ñaari daayira yi juddoondoo wala ñaari daayira yi dañoo tëb tëb rek ànd di wéyal liggéey, maanaam lan mooy cosaanu cant gi.
Waaw, soxna Ndeye Fatou, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, tey santaat bu baax ci taxawaay bi. Laaj nga laaj am solo lool te mat a leer ngir ci lan mooy sababu cant gi ak daayira bi nga xam ne mooy daayira Jaalibatul Maraaxib ak daayira waa Tuhfatu, lan moo war a ànd ngir mbooloo mi ci wàllu bis bi ñu taxawal. Waaw, bu fekkee ci wàllu daay ñaari daayira yooyu, daayira Jaalibatul Maraaxib moo njëkk sosu, daayira Tuhfatu ñoom it daan nañ defar daara boo xam ne bëriwutoon nit, daanaka juróom-ñaar nit lañu woon, juróom-ñett nit. Mooy ñoom sëñ Fallou Mbaye, ñoom sëñ Baye Thiam, ñoom sëñ Dame, ñoom sëñ Ibrahima Fall ñoo ko nekkoon. Gannaaw bi ñu nekk si école bi doon jàng, taxawaloon ko doon tudd ay Jaalibatul Maraaxib kër cité yi fii kër sëñ Fallou. Ci kaw loolu ku baax ki joxoon ñu tur boobu muy Jaalibatul Maraaxib, ñu faral di durus ay jaay ay lim ci Jaalibatul Maraaxib. Ci kaw loolu nag at mu jot daanañ def benn bis boo xam ne dañ ko daan sant Sëñ Tuubaa, muy defar ay berne, jàng ay xasida. Sëñ bi.
Ci kaw loolu nag bis jot ñu gis ne ñu jékki-jékki gis suñu mbokk taalibe yi wax Tuhfatu sos benn bis muy mu sos ab daayira tuddee ko Tuhfatu. Ci kaw loolu ñu gis ne mboolem boobu néewoon na lool, tey ay tout tànk daan doon ñoo si nekkoon. Bi ñu demee ba jub suñu bis bi ñu doon defal Sëñ Tuubaa, muy bisu cant boo xam ne waa Jaalibatul Maraaxib ñu ko daan defal sëñ bi. Ci kaw loolu nga xam ne mbooloo mi xawoon naa jaxasoo, ndaxte waa Tuhfatu ñu fa nekkoon daanaka nekkaale woon si Jaalibatul Maraaxib. Ñu ne ngir doole daayira ji ànd ak ñoom, est-ce que doon gën ñu ànd ak moom bis bi? Maanaam bis bi comme que ñoo bokk bërëb bi ñu ko doon defee soriwul, te ñoom defaguñ bis, te ñoom ay tout tànk lañ, est-ce que duñu ànd ak ñoom bis bi ngir mu gën a taw fee? Ci kaw loolu ñu ñëw waxtaan ak jëwriñ daara ji, boo fekk boobu ñoom soxna Ngoone ñu ngi fi ak ñoom jëwriñ Assane, ñu noppi ñoom sëñ bi wax ko. Sëñ bi ne waaw, loolu de moom ànd nañ ci tey, mu jox leen si ndigal ngeen ànd bis boobu noonu. Ku nekk xam ne daayira bi ne day gaar day téye ak turam, waaye tey bis bi suñu jotee moom yéen ñaar yéen ko ànd. Kon ci kaw loolu ci la daayira bi sosoo, ma sabab bi nga xam ne moo waral cant gi ci la tàbbee. Boobu ba léegi nag mën na juróom-ñaari at yoo xam ne Tuhfatu ak Jaalibatul Maraaxib ñooy ànd liggéey boobu noonu. Daayira Jaalibatul Maraaxib nag Sëñ Fallou Mbaye moom moo nekk jëwriñ, dafa nekk sow, xam naa ne ñàkk xat-xat yi moo ko jàpp moo tax teewul, waaye ci tënk daal noonu la liggéey bi demee. Xam ne bi ñu ko daalee ànd yàgg na, te li ko waral mooy sëñ bi moo ci jox ndigal, tamit ñu ànd si ngir mën a gën a jekku liggéey boobu noonu, ngir gisoon ne daayira bi ay tout tànk fi nekkoon, te it ñun ñi ko doon defal, ñun ñu doon def bisu Jaalibatul Maraaxib boobu noonu, daanaka bërëb bi soriyaatuwuñ, te it ñi nekk fee ñoo nekk fii. Kon ci misaal mën ñoo tënk ne sabab bi dëgg-dëgg ci wàllum cant gi loolu moo ko waral. Boobu ba léegi nag ñoo koy def te ñoo ngi siy gis Sëñ Tuubaa ñu si taxaw, ñaan bu baax mu doon ñu see gën a jàppale.
Jërëjëf jëwriñ, tontu bi leer na lool. Maanaam dañoo bëggoon a xam lan moo waral ngeen tànn bésu 31 décembre bi si sant sëñ bi.
Waaw, laaj nga laaj am solo. Ku ne xam na ne bis bi naka jekk dañoo jàpp 31 di si def. Ku ne xam ne sant Sëñ Tuubaa moom amul bis, saa su ne dañoo war ñu war di ko def, waaye comme que mënewuñu ko defee saa su ne ci wàllum comme ni ñu koy defee ni yaatal ko, kon at mu jot war nañ cee mën a jàpp benn bis sant sëñ bi boo xam ne ñu koy yaatal. Ci kaw loolu gis gi ñu gis ne feetu 31 bii nii ñu bëri dañ koy faral di jël di ci def yoo xam ne yu safaan la, te ay ndaw di ci dajaloo di ci def loo xam ne neexu suñu borom. Ñu ne ana la moo tax, ana la moo tee ñu ne ñu taxaw bis boo xam ne bu 31 boo jotee dañ koy def ngir liggéey Sëñ Tuubaa, waaye tamit ngir fexe ña nga xam ne am nañ pas-pas nga xam ne lañ jëm Yàlla taxul, yonent bi taxul, Sëriñ Tuubaa taxul, daanaka àdduna ak seen bakkan doo nga tax ñoom ñu mën a am pas bu jotee loolu ñu taxawee ko ba suba jot nekk ci caaxaan. Ana ñu lan moo tax ñu ne bis boobu mënuñu see taxawee sant Sëñ Tuubaa? Waaye tamit fexe ba amaana bu ñu ko defee mën na am ñoo xam ne doon nañ dem foofu sax, léegi mën nañoo bañ a, mën nañoo dem sax ba dootuñu rombati bis bi nii naan lañuy dem si caaxaan yi. Te gis nañ ne wàññi na lu bëree bëri bëri ci dox gi ndaw ñi doon dox ci caaxaan yi ak dem bërëbu caaxaan yi, ndax ni ñu ko defee defe nekk ba noo xamee ne ñi nga xam ne dañuy dem bërëbu caaxaan yi di fa def naka su dul noonu, lépp lu ñu fi am ci loo xam ne wàllum xeetu berne la, wàllum xeetu lu mën doon, ñoom ñu fay jëfandikoo, fexe nañ ba def ko fii ba am ku fi ñëw da nga mën a am lu kawe loolu. Tey da nga fi mën a am ngërëmal sëñ bi, déglu fi xasida yi, ñu daal lay soññ delluwaale sëñ bi. Kon sabab bi daal dëgg-dëgg liggéey la Sëñ Tuubaa la. Feete wuñ nag 31 décembre. Waaw, loolu tamit mën naa leeral, nekkul 31 la ñuy feete la, waaye dañuy sant Sëñ Tuubaa. Jàpp ne bis bi mën nañu see liggéey Sëñ Tuubaa ci ñoo xam ne mën nañoo jël seen dàll sol ko dem foo xam ne neexu suñu borom, ñu fexe leen ba xëcc leen ci loolu noonu ñu nekkoon ci lu safaan, daal leen indi si liggéey sëñ bi. Kon boo xam sabab bi loolu la. Te sëñ bi nag sabab bi dakaa ñor lool, ndax dañ koy wax, dañu naan ñu bisu 31 boo ci li tax ma gën ci ma gën kaa def yitte, ndax ku baax sëñ bi ku ne xam ne am na fi lay nekk bu fajar jot daanaka. Moom li tax mu du gën a doon yitteem bokk na ci comme que ni nitu safaan yi ñoo mën a dem nekk seen mbir ba fajar jot, rawatina ñun ñi nga xam ne dañuy liggéeyal Yàlla. Kon ñun it war nañoo gën a amal pas-pas si loolu noonu, gën cee taxaw baax ba bis ñu daa koy taxawee ba mat sëkk. Kon loolu daal moo nekkoon leeral gi nga xam ne moo nañ kaa leeral ci li tax ñu jël bisu 31 bu di si def.
Ay jërëjëf jëwriñ, tontu yi moom macha Allah leer na, ñoo ngi lay sant bu baax ci disponibilité.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ñaan suñu borom daf leen tawfeex baax yéen.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.
علي الذي أعلى فيها.
Ba tey ñu ngi wéyale liggéey bi, ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne mooy jëwriñu waañ bi di soxna Ndeye Amy Ndour. Soxna Ndeye Amy, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay delloo ziar, soxna Ndeye Fatou, bàyyi ci jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm bu baax. Soxna Ndeye Amy, ku nekk xam na ni que waañ dafa metti te mbooloo mu bari di ñëw, maanaam naka ngeen di def ba xam ni que lii bu ngeen ko sóoree dina doy mbooloo mi ba ñëpp dinañ xewlu?
Waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla, xam nga ak murit moom baaxoon nañ di def loo xamante ne nii daal ku ko gis xam ne murit na. Moo tax ci wàllu woowu moom lu si nekk rek dañ ciy def daal loo xam ne daal moom lu kawe njort daal lay doon. Waaw, lu taw féexe loo xam ne dana mbokk taalibe yëpp dinañ ci mën a jëfandikoo.
Waaw soxna Ndeye Amy, ku nekk xam na ni liggéey bi maanaam donte boo nekkee njiit sax, maanaam am na soxna yoo xam ne ñoo topp sa ginnaaw, naka ngay jëflanteeg ñoom ba loo leen digal rek, maanaam lépp lu ñu leen sant si waañ bi rek dinañ ko def ba bu ngeen paree du ngeen si am benn jafe-jafe daal?
Waaw, loolu nag moom soxna Ndeye Fatou, waa naxante la rek, ndax liggéey sëñ Touba bi moom amul force. Kenn ku si nekk boo ko jàppee ci sa bopp rek, waxanteeg moom ndànk-ndànk, dina la defal li nga bëgg te du am benn problème. Waaw, ci liggéey boobu daal ndànk-ndànk rek lañ ciy doxalante mbokku taalibe yi ba mu mën a aw yoon daal.
Waaw, jërëjëf soxna Ndeye Amy, tontu yi leer na, ñu ngi lay ñaan yàlla na la Sëriñ Tuubaa fay.
Amiin yaa rabbi, jaajëf.
Kon bu ko defee ba tey rek ñu wéyale liggéey bi, ñoo ngi toog ak suñu yaay ji nga xam ne mooy Tante Ami Collé. Tante Ami Collé, ñoo ngi lay nuyu di la ziar te di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay fay, di leen laaj seen wàccuwaay, coono màggal bi ngeen def ak coono naka gan yi nag yéen a ngi ci kawam.
Waa Tante Ami Collé, ñoo ngi sant bu baax. Ñu lay laaj tey nag ana naka nga dundee bés bi tey, comme que yéen maire yi yéen a nekk ci waañ beeg ci togg yeeg yooyu noonu, leen laaj ba xam ndax liggéey bi jafe na lool wala.
Liggéey moom macha Allah, dara manqué wut, lépp a ngi ne gaañ lu ngeen man ren rek bu dee ne yaa ngeen man lu ko barke sëñ Fall, lépp affaire yëpp a ngi ne gaañ moom macha Allah moom, xanaa bëgg a kontaan rek ci bis bi.
Kon waa Tante Ami Collé, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon su ko defee ñu wéyale liggéey bi, ñoo ngi toog ak ki nga xam ne mooy soxna Seynabou. Soxna Seynabou, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay di leen ziar.
Soxna Seynabou, naka nga dundee bés bi tey jii nii?
Ah, bis bi xanaa kontaan rek, kontaan ci rek, kontaan ci loolu, bëgg ci sant Sëriñ Touba, sant sëñ Fallou Mbacke, waaw, sant suñu sëriñ bu baax bi sëñ Aydara Mbacke, waaw, sant ko bu wér a wér, ndax at mu ne nii lay demee, at mu ne heure bu ñëwee rek wane at mi moo dàq beneen at ma ñëw gën a neex. Ñu ñaanal sëñ Aydara mu yàgg fi loolu te wér, Mbacke Balla ay
Amiin. Sànq gis nañ leen yéen a nekk si soosu kaani beeg ay ñoom Dakar yeeg yooyu noonu, te gis nañu daayira bi ay tuutànk fi nekk, mais chaque at rek da ngeen di ñëw jàppale ndaw ñi. Loolu ñu leen di laaj maanaam ban yëg-yëg ngeen ciy am daal?
Maanaam yëg-yëg bi ñu ci am, dañoo bëgg bu ëllëgee ndaw ñi ñooy dooni magi ëllëg. Léegi nag ñu bëgg bu ëllëgee ni ñuy def nii ndaw ñi di ci xool man cee roy bu ëllëgee. Looloo tax ñu heure bu at mi jotee rek ñun mag ñi ñu ñëw jàpp ci ngir bu ëllëgee ndaw ñi buñ demee ba toll ni ñun, bu ëllëgee ñoom it ñu mën a gunge ay tuut tànk yu mel ni ñoom. Looloo tax ñu koy def at mu nekk.
Jërëjëf soxna Seynabou, tontu yi am na solo lool, yàlla na la Sëriñ Tuubaa fay.
Amiin.
Ku togg mbana bi? Ñëwal filmé borom mbana bi. Liggéey bi ba léegi ñoo ngi fii nii nga xam ne mooy waañ bi. Gis nga comme ni nga ko gisee sëñ Baara, añ yi pare na, soxna si moo togg madame yi. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax.
Yaay booy, maanaam seen mbana mii nii ngeen soor ñaata kilo la?
Mbana bi 10 kilo la ak juróom.
10 kilo ak juróom. Maanaam dafa mel ni ñaari mbana laa fi gis nii.
Ñaari mbana la, waaw.
Maanaam ñaari mbana mi bu ngeen ko xaymaawee, yaakaar ngeen ni que dina doy mbooloo mi fi nekk?
Waaw, dinañ doy mbooloo.
Ah, maanaam yu sew yee, xam nga temps yi moom ay jën ak yooyu noonu dafa xaw a seer, mais mbaa lépp taw feex rek?
Lépp baax na, lépp sëñ Touba matala na ko.
Ah.
Waaw.
Kon baax na. Kon yaay booy, ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.